Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 7 fan ci weeru ndeyi koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru février ci atum 2022. 7 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ja rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere rek watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan ak njëggal ak jàmm àdduna ak àllaaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Xasaan, mu ne waxoon naa Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm leen, ne ko: man kat dama faatule ñaari doom, bëggoon nga wax ma ab xadis boo xam ne danga koo jële ci yonent bi, mu mën a dalal sama xel walif sama ñaari doom yi faatu. Abi Hurayra na ko: waaw, seeni ndaw day ñooy wallax njaane àjjana ëllëg yowmal xiyaam. Kenn ci ñoom dana dajeek way juróom wala ay way juróom, jàpp ci ab yéreem, jàpp ci catu yéreem, wala sax mu jàpp ci ab loxoom, du ko bàyyi lu dul ne sunu boroom da ko booleek way juróom woowee tàbbal àjjana. Xaddis bi Muslim moo ko nettali. An Abi Xasaan qaal: qultu li Abi Hurayra innahu qad maata li ibnaan, fama anta muhaddisi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi xaddisin tutayibu bihi anfusana an mawtaana? Qaal: qaala naam, sixaaruhum dacaamisul janna, yatalaqa ahaduhum abaahu aw qaala abawayhi fa yaquzu bi sawbi aw qaala bi yadi, fala yatanaaha xata yudxilahu Allahu wa abaahu aljanna. Rawaahu Muslim.